Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Di pes boppam. Moo ko xam. Kanamam googu noo ak certificat de décès. Moom dama xam ni moos Wally Seck programme am bii gën na koo yokk buzz, gën na koo yokk publicité. Du kenn moom ci boppam, du kenn ak sikkimam bi noog suñoo o. Wally Seck daal na doxal, ñépp a ngi ci ginnaawam. Ñun waa Turki sax dañ fiy jóge dem ba xam bu dajeeg ñun lan la ñuy def. Bu boobaa ñu def ko jigéen.
Booy bi de un du sénégalais d'origine.
Ah kay, looloo tax.
Rek langue bi rek nga xam ne ivoirien la bu rax.
Dëgg la.
Léegi ivoirien nag bëggul sénégalais bu yokku.
Merci.
Booy bi day utiliser yenn sénégalais yi pour jéem a def kotam.
Dëgg la.
Ay abonné lay wër. Lenn laa la mën a yëgal. Gis nga tey jii muy xbet ak dafa xaram.
Dëgg la.
Casino dafa xaram. Pari foot dafa xaram. Yàlla sunu borom mi ko xaraamal mënoon na xaar ba nit ki di xbet ba gañe, mu tëdd ba guddi Yàlla faat ko.
Wallaahi.
Waa sëgam Yàlla faatut, yow doo tëj sa gat li dem liggéeyi.
Vraiment.
Am nga droit ne booy bu leen zey xbet, yaa ngi leen di yee. Mais Magum jëmm bu jël xaalisam di zey, yow loo si mën?
Waaw. Waaw. May mu ci dugal Wally Seck.
Finalement dafa
Wally Seck ko gën a liggéey yaay.
Dafa
Jaaga mi nga xamante ni waa kii Papa Thione gërëm na ko ci làng bu ne. Nee ko na seeti yaayam mu waxtaan ak papaam.
Am na solo.
Mooy dëgg. Aywa, amal jàmm.
Merci. King Saliou foog naa frère ziar. Allo.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, yéen si jàmm.
Maa ngi sant bu baax waay.
Waaw, yéen ak seen boy bi yéen ma gën a xam sa TikTok ne ah frère li ngay xeex man sama bopp dama la si war a jàppale parce que man sama bopp gaañu naa si.
Mais
Bëgguma tamit samay ndaw réew gaañu parce que carte bi tamit wax dëgg fa Yàlla du tous les jours papa rey xar. Tey papa mën na rey xar, suba nga ñëw papa rey ginaar. Mooy tey mën nga gañe, suba doo gañe. Sensibilisation la. Mais boo bëggee ñëw taf benn neen King Saliou la sàcc la trian la. Waa King Saliou bu nekkee sàcc wala mu nekk trian mu ngi Sénégal, ku mu sàcc ku mu triandé dama yóbbu ko police.
Man sama jëm bopp, am na yenn influenceurs yoo xam te ni que Sénégal dama leen plainte si li ñu jël sama photo di ko taf parce que ñoom comprendre nuñ. Pour ñoom li ci kële moo leen jik. Dañoo mujj di jéggalu, vidéo yi ñu defoon yëpp dañ ko dindi. Ma ne leen léegi yéen bu fekkee yéen a nekk si dëgg, li ngeen wax dëgg la kay, soxlawul ngeen di dindi vidéo, bàyyi leen vidéo yi mu dem, ñu dem si yoon. Man personnel def naa vidéo dugal ko sama compte. Yaa ngi comprendre? Ma ne képp koo xam te ni que man dama la mës a sàcc wala dama la trian, demal nga porte ma plainte ma wuyu.
Exact.
Mais xanaa loolu kay lu ko gën a leer amul.
Loolu de leer na moom. Koo sàcc, koo triandé, koo nax, demal nga kii. Yow nag boo toogee sa compte TikTok nga ne sama coupon mu ngi sama bio, ku fa ñëwut tooñoo ko, ku fa ñëw nag moo tooñ boppam. Man bi nga nee sa TikTok xaw ma sa Telegram am na bio xaw ma lan, gisoo ma fa.
Dëgg la.
Beneen sénégalais boo fa gisul kooku tooñoo ko, mais ku fa ñëw loo ko def defoo ko dara.
Parce que xama akale xama affaire gi lan la, maanaam yow ni ngay waxee yow maanaam tey da nga jug pour defar, c'est-à-dire gis nga benn affaire boo xam te ni que rafetul, gis nga benn affaire boo xam te ni que baaxul, yow nekk nga si, xam nga lu si nekk, nga bëgg si génne ñeneen ñi nga xam ne dugguñ si. Yow maanaam yow doo ñëw rek ñu wax la dara si doomu aadama, wala doo ñëw rek xam nga li may expliqué, dégg dara rek ngay accuser doomu aadama bi.
Déedéet.
Au moins di nga ko message ne ko diw man lii da laa dégg, lii ak lii ak lii, lii moo ma taxoon jóg, dama lay laaj nag ba xam lii dafa am ak lii bu amee lan mooy sa xalaat, ñu xool nuñu arrangé. Mais non, non, yow da ngay ñëw rek taf nit ki, tey nga wax si moom lii, suba nga wax si moom lële, ginnaaw suba nga wax si moom lee, ginnaaw suba
Xam nga booy bi lu muy def
ñor mooy vues yi ak abonnement yi
Non, yelaa day def diviser pour mieux régner.
C'est ça.
Moom da lay door si kaw sénégalais yi pour aaki moo yenn booy yi. Te xamul tey bu ko booy yëpp faraloon wala sénégalais yëpp faraloon sax lu mu lay apporter loolu dara. Yow bu dee yaa ngi zee tey zee nga, boo gagné yow la concerné, boo perte yow la concerné.
C'est ça.
C'est tout. Moom lu mu mën a def, am nga sa panel, da ngay sensibiliser parce que man moom daa commencé sensibiliser. Man ba may wax fii ci mbiru casino yi, amul benn sénégalais bu toog fii wax si casino yi.
Doon naa C'est ça.
Parce que man xaw moon luy casino. Dama toog ñëw expliquer sénégalais ne casino bu leen fa jege. Casino dina la jaayloo sa oto, casino dina la jaayloo sa kër, casino dina la tas sa diggante ak sa soxna. Mais yaa ngi yeete, yaa ngi wax ak askan wi, képp kuy dégg nag day comprendre. Mais boo bëggee ñëw naan gars yi King Saliou arnaqueur la, day arnaqué. Arnaqueur mooy koo xamante ni danga may jox ma 1 million, dinaa la andil dara lekk sa 1 million, kooku da ngay dem porter ko plainte. Mais ku ñëw ne la coupon ngi nii, nga ñëw nga jënd nga coupon, boo perte sa problème la parce que
Dama jaay wala même coupon yooyu ñuy wax jaay sax amul.
Loolu ah waaw, ku dem jënd coupon yaa ko def sa bopp. C'est juste ça.
Te képp xoolal loolu amul te képp koo xam te ne dama la jaay coupon.
Boy, yéen ñii di Yàllaa seul, yàllaa seul, man je vous mute ngeen dem, man j'ai pas votre temps.
Xam naa booy am 13 ans, 14 ans ngeen fii moom du ngeen fi neexle moom. Californie xam ngeen moo gën a dëgër bopp Yella. Seen Yella bi gan la si TikTok bi ak si réseaux sociaux, yéen seen bopp xam ngeen ko. Dem leen si moom, muté naa leen, ngeen dem këram, bu leen ma sax seetaan ay Yella seul, Yella seul. Vous croyez que mën ngeen ñëw fii pour ruube live bi? Mënu leen loolu, tuuti ngeen si. Aw ma, c'est pas votre temps. Muté leen ma les toute personne qui écrit Yella seul, muté leen ko mu dugg si bunu ndeyu Yella ak ku yaakaar Yella. Ñun amuñu temps de Yella et d'autres choses. Je vous ai pas appelé ici. Man sama live, live VIP la. J'ai pas votre temps. Yella, c'est un Ivoirien. Xol bi mooy bon ci yenn Sénégalais yi. Mu ngi gis Sénégalais yi ñu ngi am as tuut, xol bee ngi naqari. Et puis mu ngi noonu, c'est son problème, c'est un rancune. Léegi bu demee taxaw tey naan way Wally Seck.
Benn tànk la nag. Kali, Benn tànk la faaw xool bon.
Non.
Benn tànk la.
Moom nee na man yoruma, moom nee na man amuma, man maa ngi France, comprendre nga? Moom lépp lu mu doon réglé, lépp loo xam ne que tey dafa toogoon si internet bi di ko wax rek, man maa ngi France pour mu gis ma, lu loolu lu yomb la comme bonjour.
Ah, bu dee yaa ngi Paris kay.
Wa ilaa moom na ma wax moom fa la nekk. Bu fekkee dafa bëgg ma ñëw pour mu gis ma, man mën naa déplacé wu dem pour mu gis ma, amul problème.
Non, ma ne bu dee yaa ngi Paris kay, yow kay nekk yaa ngi Paris. Bu dee yaa ngi hôtel, yaa ngi
Non, maa ngi Paris. Ku dugg sama TikTok di nga gis ne maa ngi Paris.
Yaa ngi Champs-Élysées kay. Ne ko yaa ngi Champs-Élysées.
Maa ngi Paris te bii
Moom même boo nekkee Paris, lu mu mën ci yow munu la dóor.
Te bii te Wally Seck bi muy wax nii, si Wally bi muy wax nii, maanaam bu neexee suñu borom, bu sama baxan rotul, man maa ngi fa man.
Booy bi dafa yabaate. Waxu dofam yi la, waxu dof yi la wax sànq lii de. Attends, xaaral ma teg Sénégalais yi pour ngeen déglu dof bi lu mu wax. Déglu leen, promotion lay wër quoi. Lii la wax, nee na lii, déglu leen, nii la wax.
Waa diaspora sénégalais bi laay waxal. Le 7 décembre, yéen a nar a dem dooleel Wally Seck.
Waaw.
Kii di promouvoir carte xaalis.
Moo tey.
Kii di woyal ay carte katu xaalis.
Moo tey.
Kii di woyal ay arnaqueur, ay saagakat international.
Moo tey. Moo tey.
Kii di woyal ay nit yoo xam ne dañuy wane seen awraw yaay.
Moo tey.
Di humilier seeni sœurs yi.
Moo tey.
Loolu yëpp pour lan?
Moo tey.
Xaalis kese.
Moo tey.
Ensuite seeni rakk, seeni doom yi nekk Sénégal, ñoom ñooy daanu ci carte xaalis boobu noonu.
Moo tey. Moo tey. Moo tey. Moo tey.
Après ñooñu noonu, bu ñu ñëwee fii Paris di fi concert, ngeen leen di dooleel.
Moo tey.
Bu nekkoon beneen dëkk la, bu ñu ñëwee Paris, leen di Dem seen concert.
Moo tey. Gars yi, commentaire leen ma moo tey. Commentaire yi moo tey rek, s'il vous plaît.
Mais xam naa Sénégal dafa bëri seytaane, surtout ci diaspora.
Moo tey. Moo tey.
Ñu si bëri si yéen lu bon rek moo leen intéresse.
Ñoo tey.
Te di ngeen dem.
Sa gap nekku si.
Bon courage à vous.
Sa gap nekku si.
Mais ci kanamu Yàlla di ngeen répondre de
Mayal nit ñi jàmm nga naan Yàlla boo dee Yàlla taw ginaar nga naan Dégg.
Loolu c'est juste une question de temps. Pour mes frères et sœurs sénégalais qui n'ont pas compris, Wally Seck est un artiste sénégalais.
Booy bi ñàkk la ñàkk. Moo tey.
On ne peut pas se permettre de nos jours de donner de la force à un artiste qui incite nos jeunes dans des jeux d'argent, dans des jeux de hasard.
Waay yow toppal fële nga naan.
On ne peut pas se permettre de donner de la force à un artiste qui chante pour des jeunes qui passent leur temps à insulter nos parents, qui affichent, c'est-à-dire oui, qui affichent la nudité de nos parents, qui font du chantage à nos parents.
Déggal. Déggal.
On ne peut pas se permettre de donner de la force à un artiste qui met en avant, hein, des
Booy bi koy may
Moom ya moom doomu aadama yi nekk di wax loo xam ne dara du si dëgg sax, xaalis moo tax mu koy
Kii wérul booy bi il a Bu demee Da nga yéex a ñëw, da nga yéex a ñëw hôpital.
Kali. Kali, da nga wax lu am solo, Kali. Kali. Kali, da nga wax lu am solo
Xol bi moo métti quoi, xol bi moo métti.
Non, wérul.
Kali.
Kali, kii wérul de.
Kali.
Ah.
Kii wérul de.
Kali, da nga wax lu am solo, mais gars yi bàyyiwuñ ci xel. Mooy Kali bi ngay xeex affaire carte xaalis, di wax affaire casino, moom boobu fan la nekkoon? Casino moonte combat bi casino lu leer wax dani wàllum carte xaalis baaxul, dalay rey, rey sa njaboot, rey sa lépp, doo am dara, kër sax bu nga koo jaay teg ko ci. Mais xam nga lu bon moom moo bi muy wax moom tey bu xeexoon loolu Sénégal dañuy d'accord, mais moom moo muy wax mooy waaw King Saliou arnaqueur la, Wally Seck arnaqueur la, exemple quoi.
Bu gën ko arnaque.
Mais ñooñu bu ñu nekkee ay arnaqueur, kon état bu Sénégal lan la? Te ñoom ñoo moom suñu bet. État moo jox licence xbet, état moo moom LONASE. Koñ boo dem Sénégal, bopp koñ bi am na LONASE, paa yi fa la ñuy toog, xale yi ndaw ñi, looloo jar a wax ah.
Moom xbet bi muy wax ni sax moo mujjee ñëw, xbet yàggul. Man avant xbet ay pari foot laa doon jouer, si kese yi laa doon jouer di boobu xbet kenn xew.
Dama ne man sama wax sama wax King.
Man de sama problème xbet Su ko neexee mu xeex xbet, kooku man concerné ma man.
Kali.
Wally Seck mi mu jëf jël croix di ko ci def naan nañ boycotté la
Kali. Damay wàcc, mais déglu ma expliqué
Waaw.
set la tegul fenn na tëj gatam ci Wally Seck mu naan kii day saaga kii yàlla si ku tuppe la ku fuude te ñàkk xam boppam nag.
Kii jarul topp. Kii jarul Soxna si may ma ko.
Bala moo jekki nag dinaa ko gis ci ay live biir dinaa ko kar defal ko bagage, kii ku yabaate la.
Xaaral, xaaral ma expliqué la. Jarul loolu, Kali.
Naam.
Xaaral ma expliqué la kii nii. Barki Seexul Xadim, buzz lay wër ak ñi di koy suivre. Ah, xam nga lu expliqué, Ak compte yi mu yore, genre la xam ne que moom maanaam wax yi mooy tax mu am xaalis. Moom lii muy def nii, lii moo tax muy am xaalis. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Moom mënul wax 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 ba yàqal Wally dara, daf koy yokkal. Moom man wax naa ko muy dégg, nee naa ko chaque jour bu la neexee defal 70 vidéos si man, munoo ma yàqal dara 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 dara, parce que li ngay wax yëpp dara du si dëgg. Te képp koo xam te ni que tey taxaw nga ne man maa ko sàcc, man maa taxaw ma ne na dem porte ma plainte, ma dem wuy ji. Moom nee na dafa am avocat bu ko teewal Sénégal. Ma ne ko sa avocat boobu noonu teewal la Sénégal, dama bëgg nga jox ma numéro am. Wallahi azim, li may wax nii bu dee du dëgg, fii ma tëdd, Yàlla bu ma fi yeewu. Ma ne ko jox ma sa numéro avocat bi, bu fekkee moom amul temps pour ñëw indil ma plainte, ma dem fekk ko fu mu nekk, man ak moom ñu ànd si yoon. Bu fekkee yow li ngay wax dëgg la. Mu ne ma non, c'est que xaw ma dañ koy liggéenti, xaw ma lan ak lan, di expliquer man ak ñeneen ñi di expliquer. Ma xam ne kii, man dama xool xoolaat quoi, ma ne kii wéerul, kii wéerul de, kii jarul ngay jël sa temps di ko jox.
Non, xam nga man moom xam na ni bu ñu toogee di ko defal ni sax pare nit ñi dinañ ne Kaliphone kan lay waxal, dem seeti ji ko. Parce que boo xoolee booy ndaw yi rek a koy bàyyi xel, booy 14 ans, 16 ans, 17 ans. Xam nga TikTok bi dafa bëri quantité mais amul qualité.
C'est ça, loolu
Mais nit koo xamante ni am nga temps booy dem sa yoon, doo jël sa temps naan da ngay dem si yelaa di ko déglu, parce que ay waxu dof lay wax. Parce que boo taxawee tey nga ne da ngay xeex xbet ak mbiru carte xaalis, boo ñëwee taf King Saliou, sincèrement parler, yaa ngi koy tooñ.
Vraiment.
Man bu ma jugoon ne damay xeex xbet, damay ñëw taxaw ne l'état du Sénégal, yéen a yor suñu sécurité, yéen a yor suñu kaaraange, suñu ay doom ñu ngi dem di sonn ci ay xbet. Faluñu leen nag pour suñu ay doom di yàqu, te dañoo ne ndaw moo yore réew ëllëg. Man état lay waxal. Ministre dégg, premier ministre dégg, président dégg, ñu jël xbet ñu tëj. Mais tey état du Sénégal, Ousmane Sonko jàng na, mu ngi gis xbet, mu ngi gis LONASE. Bassirou Diomaye Faye jàng na, mu ngi gis xbet, mu ngi gis LONASE. Tous les membres du gouvernement de Ousmane Sonko ñu ngi gis xbet, ñu ngi gis LONASE. Ñooñu nii lañ def. Yow am benn walaakaana bu nekkul sax biir Sénégal, nekk ci Europe, yaay tëju sa biir nekk taal naan gars yi xbet, xbet, xbet. Mën nga sensibiliser. Noonu lañ koy defee, mooy sensibilisation, mooy wax ak sa askan lépp loo xamante ni da leen di lor, nga ne leen moytu leen lii, da leen di lor.
C'est ça, te bis buñ fi bis buñ
Sàngara bi moo dama ne sàngara moo gën a bon xbet.
Waaw.
Sàngara moo gën a bon xbet. Depuis kañ la usine sàngara bi mu ngi Sénégal?
Waaw, dëgg la.
Ñaata baar ñoo nekk Sénégal? État du Sénégal moo leen jox licence ñu ubbi baar. Boo demee ñuy jaay sàngara, police di si teg bët. Sàngara moo gën a garaaw xbet, parce que sàngara da ngay mandi ne dërëf taanu si kaw tëli bi. Sàngara ngay mandi dem jël paaka jam nit. Sàngara ngay mandi jël xeer toj bopp nit. Liñ nar a xeex si Sénégal, bu dee loolu lañ xeex, nañ xeex si sàngara bi, parce que sàngara yaakaar naa ni lu Yàlla wax si sàngara waxu ko si xbet. Mais booy yi, c'est-à-dire il cherche du buzz. Parce que dañoo toll jamonoy internet, ñu bëri dañoo bëgg ay abonné, ubbi seen compte, xamuñu lan lañ nar a wax comme contenu. Il faut nag ñu ñëw singali nit. Après bu ko defee nag, bu dee nit kooku tamit kee lu mu am si oto wala si yére neexu ko, moom it day jóge fa la siisu. Boo gisee ay yenn booy di ko topp yëpp, xam nga la la bu ñu nee kan la, ñu ne King Saliou, ñu jékki ji ne ah, yor na benn oto de, booy bee yorul sax vélo, moom xolam day métti, daa ne katt ndeem, waaye King Saliou waroon cott ndeem mu am, man maa ngi nii ndékkiw ma. Classe googu la dajale, mooy les mécontents. Mais benn Wally Seck yoonam nekkul si King Saliou, benn Kaliphone yoonam nekkul si King Saliou, benn Ousmane Sonko yoonam nekkul si King Saliou, beneen sénégalais boo xamante ne yaa ngi xëy di ndékki di añ di reer, sa yoon nekkul si King Saliou, parce que xaalis bu muy du sa xaalis. Sa doom tamit demul si King Saliou jouer, parce que yar nga sa doom ba du dem di contacter King Saliou ne ko coupon wala coupon wala coupon. Mais yonte dëgg am nga booy, c'est-à-dire ñoom dañuy ñëw singali benn nit, bëgg ay nit ñëw jàppale leen pour ñu singali nit kooku. Du noonu.
C'est ça, loolu la def nag.
Non, Sénégalais moo soxor. Déggoo li ma la wax, man Sénégal laa juddoo, yaroo fa, màggee. Xam nga yu nekk si internet bi, ñun ñoo leen gën a dengeen si fop, ñoo leen dul topp si yii nii rek. Mais booy bi yu muy def ni si boppam moo amul bopp, amul genn. Bu jëlee ay booy sénégalais di la taf wala taf yeneen booy yi naan gars yi kii mooy kii, dem leen signaler compte am patati.
Moom na ñëw.
Singali la, soxor la. Loo si tëjee compte jàmbur?
Moom bu fekkee xeex bi muy xeex amal na ko njariñ, bu fekkee xeex bi muy xeex leer na ko ni si dëgg la nekk, bu fekkee yor bu muy wax ni ko yor na wu moom, loolu leer na, moom du ñëw Sénégal. Moom na teg tànkam Sénégal rek, moom na juum, moom na juum.
Mais moom fan la nekk? Du France? Non, dama ne King Saliou, King, dimbali ma 2 secondes. Yella fan la nekk? Du France?
Waaw.
PMI fu ñu koy zéwé du France? Fii la course yi daw Longchamp.
Waaw, c'est ça de, wax dëgg.
PMI. PMI dawul France, dawul Sénégal.
Dëgg la.
PMI bi fii lañ koy joué.
Fas yi di daw fii.
Si, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Fii lay daw. Ma ne la ñëwal France, ñi nekk France immigré nekk sénégalais, c'est des milliers de personnes. Foo tourner si koñu sénégalais da ngay gis tabac. Chaque tabac da ngay gis da lay jaay xoos xoos, mooy comme yi ngeen doon gis Sénégal, mooy xoos xoos yi. Xoos yi da nga koy gis fii ci France. Moom buy xeex kay na njëkkee comme dafa xaraam. Na génn France, na ñibbi Sénégal mbala mu dem Arabie Saoudite fu ñu dul jouer PMI.
Wax dëgg si Yàlla.
C'est-à-dire booy yi xamuñu lu ñuy xeex.
Comprendre uñ.
Dañoo singali nit, mooy li ma la wax, problème mooy daf leen a singali, mu wut yenn booy yoo xam ne bu ñu xëyee du ñu ndékki bala ñee du ñu reer ate association tàngu xol kaa la ñu jéem a xeex ñi nga xam ne Yàlla mu ngi leen di ubbil as tuut.
C'est ça, lu leer nga wax.
Loolu mooy seen problème. Yéen bu ngeen comprendre ñii dootu leen leen comprendre. Fii ku moom sa xaalis, bu la neexee nga lakk ko, sa problème la. Man du ma ne benn booy dama nga jouer xbet, du ma ko wax.
Dëgg la.
Du ma ne benn booy demal jouer pari foot, du ma ko def. Du ma ne benn booy demal nga jouer casino, du ma ko def, parce que man jaar naa si casino. Dama si yeewu, ma xam ne yooyu yaay doon perdant bi, da nga siy dee. Li ma mën nag mooy sensibiliser. Ba ma koy def man rusuma fii toog. King Saliou mi jour dina ñëw toog fii jékki-jékki live ne gars yi bàyyi naa carte bi, carte bi ndeke dafa bëri musiba, da koy wax. Mu ngi ci.
Du C'est ça.
Ñaanal ko mu génn si. Génn si, c'est son problème, parce que magum jëmmale te xaalisam lay jouer. Boo toogee naan day inciter yeneen booy pour ñu ñëw jouer, inciter bi kay mooy LONASE bii samp biir Sénégal. Chaque angle koñ am na agence LONASE. Dem leen Pikine, dem leen Guédiawaye, dem leen Dalifort, dem leen Thiaroye, dem leen Ñaari Tali, da ngeen gis agence yi nganda yu LONASE ñu fay jouer xbet. Ah, ñooñu ñëpp waxuñu leen. Léegi benn King Saliou la ñuy ñëw ñu yëpp benn beneen Momadou wala beneen Kumba. Xam nga boo waxee nag ñu ne Kaliphone dafa naa fekk Yàlla dëgg la bëgg.
Mais panneau yi sax, panneau yi si tali yi sax foo romb panneau yi si la ngay gis.
Laa lay wax Mais dama ni équipe nationale bu Sénégal. Équipe nationale bu Sénégal buy football, LONASE mooy jël jox leen ay blouson. Ñu bind fii LONASE.
Sponsor numéro 1.
Dam la ni xam nga lan la, gis nga King Saliou, booy yi dañ laa yeb. Sa yeneen morom it booy yi dañ leen a yeb. Sadio Mané buy football yi, blouson bu muy sol bi. Kii nee na yaa ngi juum, man li ma la wax ni téere la de. Ñii di ma
Mais biir aéroport, mais biir aéroport Sénégal
li muy wax téere la. Man du ma singili nit.
Kali loolu Kali.
Nee naa la bu ma doon singili.
Kali.
Non, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti rek.
Dama lay seedeel lu ndaw rek, bàyyi la ko continuer. Si équipe nationale bi.
Junior Junior, nga ne Kali yaa ngi dérapé. Dama bëgg nga déglu ma xel, nga bañ ma dégloo xol. Dama leen LONASE siège am fu mu nekk bu mag bi du côté Nord Foire.
Waaw.
Bi immeuble la. Ay père de famille di fa xëy. Kan moo keroog ne directeur bi maa la fa nommé? C'est le président de la République moo signé décret, mu ne yow laa bëgg nga jiital ma LONASE. Lan mooy LONASE? LONASE mooy carte xaalis. Lu tax président de la République Bassirou Diomaye Faye tànn nit ne jiital ma carte kaayu xaalis bi? Yàlla dëgg la bëgg de, dañuy waxtaan rek ci dëgg. C'est parce que ñii ñooy am papa, ñee ñooy ñu amul papa. Dam la ni Bassirou Diomaye Faye xam na lan mooy LONASE. LONASE mooy carte xaalis, mooy PMI bi ngeen di gis ak xbet yi, LONASE moo ko entouré. Bassirou Diomaye Faye mooy président de tous les Sénégalais, moo ñëw tànn catholique boobu, waa jooju kii Manga, non kii Manga du Toussaint Manga, chrétien boobu Toussaint Manga.
Toussaint Manga.
Bassirou Diomaye Faye moo ñëw signé ne Toussaint Manga kaay jiiteel ma lépp luy carte xaalis ci biir Sénégal, kaay nga doon njiit bi. Kon kay kooko promouvoir bi kay, kon président de la République moom moo promouvoir carte xaalis bi. Ñu wante dëgg de, Yàlla dëgg la bëgg. Boo toogee nga ne benn King Saliou day promouvoir carte xaalis, foo bàyyi Bassirou Diomaye Faye? Parce que Bassirou Diomaye Faye moo ne Toussaint Manga kaay nga jiiteel ma carte kaayu xaalis bi. Dañu wante dëgg. Léegi LONASE fi mu nekk Nord Foire, biir centre ville Dakar, am na place LONASE côté Sénélec bi, Sénélec Vincent. Ñaata père de famille fay xëy? Ñaata directeur? Léegi sànq dama ñëw ma ne la lamb ji rek, lamb ji bu amee du da ngay dégg ñu ne xbet moo sponsorisé lamb bi, télé yi di ko
Suñu bet, suñu bet.
Doo gis TFM jékki-jékki naan publicité suñu bet? Da ngeen koy gis wala du ngeen ko gis?
Waa Sénégal la ko moom.
Non, dama leen di laaj, TFM.
Am na kay.
Du da ngeen di gis ñëpp toog di seetaan football ba si kanam ñu dugal publicité, ñu ne xbet wala Sonobet, je sais pas quoi et quoi. Gis nga bu ñuy xeex dañuy xeex dëgg.
Kii nee na Kali carte xaalis depuis Abdou Diouf la. Moom laa lay wax ni du depuis Abdou Diouf, depuis jamonoy Senghor la ba léegi. Waaw, sëgam Senghor dañu fi, Abdou Diouf dañu fi, Abdoulaye Wade dañu fi, Macky Sall dañu fi, Diomaye dañu fi, du yelaa bi moo koy dindi. Nañu wante dëgg, il cherche du buzz.
Da cee tuuti sax kay.
Il cherche du buzz. Loo xam ne c'est l'état du Sénégal. Bu bëggoon suba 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 mu dañ, daf koy dañ, parce que Sonko, dégg ngeen vidéo bi keroog ba mu ne est-ce que bëgg ngeen bàyyi naar bi, bu ñu faloo xbet bi dafay jóg.
Du fa jógee de.
Dégg ngeen ko wala déggu leen? Kon xam nga Sonko xam na luy xbet. Xbet mooy carte xaalis. Lu tax dindiw ko?
Léegi Kali.
Mais nañu wante dëgg nag.
Kali, xam nga man, Kali, xam nga man liggéey naa ci Lonase, liggéey naa fa, caissier laa nekkoon. Mooy kon tey nit ñi bu ñu joué, comme ñi war a jàpp, man maa leen di fay. Def naa ko, def naa si 2 ans, ñi war a jàpp kon maa leen di fay, nit ñi man la ñuy verser. Mais dama ni Lonase li muy dugal ci réewum Sénégal par jour, waxuma la par week-end, par jour, jour, jour. Pikine rek, man fi ma nekkoon ci Pikine, dama daan xëy di yóbbu kees bi, dinaa yóbbu 20 millions. Pikine kase kase laa de, kase kase. Danaan xëy di verser 20 millions. Guédiawaye ñëwul, Tamba ñëwul, Diourbel ñëwul, ay fu ne fu ne fu ne fu ne. Comprendre nga? Lonase boobu ñoo dem ba suñu bet, suñu bet am léegi. Suñu bet mooy sa portable, comme ni ngay jouer xbet, noonu ngay jouer suñu bet. Léegi suñu bet, ah, waa Sénégal ñoo ko moom. Ñan ñoo koy publicité? Ay artistes su Sénégal, ay ñoom Ngaaka Blindé, ay ñoom influenceurs yooyu. Sénégal buy jouer, man nee naa équipe nationale bu Sénégal, Coupe d'Afrique bi, man ak ñoom ñoo àndoon, joueurs yi ñoo bokk avion, man ak ñoom aller retour, bokk hôtel, bokk lépp. Lonase, xbet ak Lonase ñooy sponsor numéro 1 bu équipe nationale bu Sénégal. Loolu kenn du ko dindi. Joueurs yi tiset yi la ñuy sol, ñu def ci lan? Carte xaalis. Bu dee dañ koy xeex, xam nga fan la war a commencé? RTS, rajo télévision sénégalais bu mag bi. RTS nga xam ne tey suñu maam yi, suñu papa yi, ñëpp RTS la ñuy seetaan, ndax RTS mooy bu mag bi. Foofu la ñu war a joxe bon exemple, mais ñoom ñoo koy publicité. Man kay moom li muy wax foofu la waroon dem commencé. Moom xeex bi dafa juum, moom dafa ñëw rek concentré si influenceurs yi, si artistes yi. Déedéet, day wax ni président kii Diomaye ak Sonko, RTS warul publicité lii ñu naan suñu bet, RTS warul publicité lii ñu naan Lonase, RTS warul publicité lii ñu naan xbet. Mais cee bu génnee Sénégal, bu génnee Sénégal, société yi daal dina bari de. Looloo yor réew ma de. Ma ni xbet, Lonase ak xbet ñoo yor réew mi ñu naan Sénégal. Kenn du dindi li ma wax, ndax xam naa ko bu baax. Kal nga bàyyi keneen ñëw.
Waaw Kali, maa ngi lay siyaar.
Salaamaaleykum, Cheikhou Kouyaté.
Krépin Diatta.
Waaw.
Dina Sarr. Papa Bou Koulibaly.
Yéen a ngi si jàmm.
Amuñu leneen lu Lu dul di leen
Attends, kan mooy wax?
Oh, kii nu mu tuddati? Baal ma tuuti, kii yow mii di wax, baal ma tuuti.
Vas-y.
Baal ma tuuti. Baal ma tuuti. Yéen a ngi seetaan sénégalais yi. Lii lan la?
Salaamaaleykum.
Lonase.
Cheikhou Kouyaté.
Krépin Diatta.
Keita Baldé.
Dina Sarr. Papa Bou Cissé.
Kalidou Koulibaly.
Amuñu leneen lu la ñuy wax lu dul di leen remercier bu baax a baax a baax.
Ils sont toujours là, c'est des partenaires de l'équipe nationale.
Waa Lonase.
Vraiment content des initiatives.
On est très content d'avoir un sponsor comme ça, sérieux et très bon, très connu ici en Sénégal.
Depuis que je suis arrivé en sélection, je les ai connus, donc ça prouve la fidélité qu'ils ont pour nous et ils croient vraiment en nous.
Ensemble, on peut gagner plus de trophées.
Ça donne envie de donner davantage, d'être le plus performant possible.
C'est un patrimoine sénégalais, il faut en prendre soin.
Et j'espère qu'ensemble, on arrivera à ramener le premier trophée majeur au Sénégal parce que c'est quelque chose de très important.
Jël coupe bi yóbbu ko waa Lonase.
Merci la Lonase.
Merci Lonase.
Merci.
Merci Lonase, merci Lonase. Jël coupe bi yóbbu Lonase.
Sponsor officiel la.
May la ma tuuti rek.
Sponsor officiel.
Man lu leer rek laa bëgg, déglu leen.
Important.
Jël coupe bi yóbbu ko waa Lonase.
Merci la Lonase.
Merci Lonase.
Merci beaucoup Lonase. Jarama.
Merci la Lonase.
Jaajëf Lonase, merci beaucoup, one love.
On jarama Lonase.
Lonase. Lonase mooy lan?
Sponsor officiel bu Lions yi.
Lonase, Lonase du jàkka, du bàmmeel ya, du église. Lonase mooy loterie nationale, loterie carte xaalis. Joueurs yi taxaw fi ne jërëjëf Lonase, jaaraama Lonase. Léegi ñoom King Saliou yi ngeen yëpp ak ñii, lu tax saagawu leen joueurs yi ne lu tax ngeen def promotion Lonase? Dañoo te dëgg, dama ne nañu waxante dëgg. Carte xaalis dafa xaraam, xam naa ko bu baax a baax a baax, mais joueurs yi ngeen di topp ñoo toog ci télé bi ne jërëjëf Lonase, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Bu ngeen demee paa yi def si kimi di téye kurus yi, ñu ngi foofu naan zel ma 8, zel ma 15, zel ma 3. Kon booy yi ngeen yëpp quoi, ay King Saliou ak yeneen booy consort yi ngeen yëpp, man je suis pas là pour les défendre. Ñoom bu dee mën nañ défendre seen bopp nañ def, mais dëgg bu ñëwee nañu wax te dëgg. Fii àdduna Yàllaa ko moom. Booy am looy xeex, danga koy xeex dëgg.
Mooy LONASE na fi jóg, parce que moo tax tey sunu ay ndaw di jouer ay pari foot, moo tax sunuy ndaw di jouer xbet, moo tax sunu ay ndaw di jouer PMI. Na fa jóg, comme dañoo ne Sénégal dëkk de musulman, LONASE na dégagé. Bu fa LONASE jógee nag, dootu leen gis ñoom King Saliou, dinañu béyi soble ñoom ñëpp. Bu fa LONASE jógee, dinañu jaay tamaate ñoom ñëpp. Mais LONASE a ngi fa. Lions yi ne jaajëf LONASE. Président bi nommé décret ne yow mii yaay directeur LONASE. Président bi boo ko laajoon luy LONASE, Bassirou Diomaye Faye, boo ko laajoon luy LONASE, mu ne la LONASE mooy carte xaalis. Waaw, Bassirou Diomaye Faye, nooy xamee ne LONASE mooy carte xaalis te carte xaalis dafa xaraam, nga jël benn nit ne ko na jiite béréb boobu? Kon lu ngeen may tontu? Lan ngeen may tontu? Posé leen ma question boobu seen yelaa boobu. Seen yelaa boobu, posé leen ma question ne ko waa yelaa, carte xaalis LONASE ko jiite Sénégal, te gis nañ Bassirou Diomaye Faye nommé benn directeur ne na jiite LONASE, mooy Toussaint Manga. Ñoom la Diop jaaroon nañ ci ak ñoom kii Balde, nu mu tuddati, l'autre là de Kolda. Mais te dëgg, mais c'est-à-dire du ngeen xeex dëgg. Man damay bëgg nit nay xeex dëgg. Man tooguma fii pour promouvoir LONASE, tooguma fii pour promouvoir xbet, tooguma fii pour défendre ay King Saliou. Ay góor Yàlla lañ, mën nañ défendre seen bopp, mais dëgg bu jotee nañ ko wax te dee. Booy seen yàllaa bi dafa singali nit lu muy xeex, moom ci boppam xam na ni fii ak 2 mois day dem ardo, day wuti leneen, day wuti leneen, parce que booy yi bëgg jouer dañuy jouer, lijjantiwuñ ko, faalewuñ ko. Mën nga nag sensibiliser, mooy comme lu waaraatekat yi di def, toog guddi àjjuma di waar: bàyyi leen njaaloo, bàyyi leen naan sàngara, bàyyi leen sol lu gàtt, bàyyi leen déglu musique. Ñu ngi def seen wareef, mais kuy déglu musique a ngi déglu musique, kuy laali ngi laali, kuy sol lu gàtt a ngi sol lu gàtt. Mënuñ ko tere. Suñu borom bu neexoon tey ku zee pari foot mu rey la. Parce que Yàlla moo toog di seetaan yéen ñii lu ngeen doon, lu ngeen tekki ci mim réew ba naan yéenay bloqué. Waaye wax leen leneen. Waaye sénateur, jëlal kàddu gi.
Waa Kali, seer naa la, yaa ngi si jàmm?
Sant borom bi.
Ça va, gëj naa la gis. Ça va, yéen ñëpp seer naa leen bu wér. Bon, man dama bëggoon ñëw rek vite fait, après damay wàcc. Déjà pour commencer, sa yelaa la xam naa ndeysaan moom dafa ñàkk xam-xam rek, loolu moom moo ko dal. Parce que yaakaar naa LONASE dafa nekk avant tout un opérateur économique. LONASE du xëy xëy rek mu daal di ñëw ci dëkk ni comme ça. Non, ñoom dañoo nekk ay bailleurs de fonds yi nekk seen ginnaaw, yoo xam ne dañuy ñëw duggal seen xaalis, investir ko Sénégal, te ñooñu dañuy fayee impôt. Impôt yooyu, mais fan la jëm? Mais ci caisse état la jëm. Loolu dafa nekk benn. Beneen bi mooy sa yelaa la, il faut ngeen a xam ni kii amul benn xeex bu muy xeex. Man yàlla xam naa ko bu baax, ñun ñoo fi nekkoon, ñu kii ñu bokk fi benn kii benn combat. Moom ba mu ñëwee ci réew bi dafa doon wax naan c'était un républicain. Xam nga tey mu ngi woote naan pastefien la.